Yi ci tënk, Cheikh Tidiane Diaw, ñu tàmbali ko ak cocaïne lu toll ci 40 kilogramme donc cocaïne ñu daal di koy jàpp ci aéroport international Blaise Diagne.
Xaalis bi bañ ko xayma jéena ba toll na ci 3 milliards 200 millions francs CFA. Drogue bi nag dañu ko dugaloon ci ay valise. Ki ko yoroon di ab benn doomu France, soxna la, ressortissante française, doon dem fële ca Europe. Ba ñu jëlee marchandise bi nag, ñu testé ko, boobu la ñu gis ni ab cocaïne la yor. Waa douane nag dañoo exploité renseignement bu tax ba ñu teg loxo ndaw soosu. Ba jamono ji ñuy wax ak yéen, mi ngi ci loxol yoon. Dañuy dem fële ca Sédhiou. Démb nag ay taw yu métti métti moom moo fa amoon ba mu faat fa benn gune gu jigéen bu am 10 at. Ay côté 16 heures yooyu la amoon nag. Bi taw bi jeexee daal, wër nañ ko, waaye quelques minutes après la ñu door a gis néewam ñu ca wetu gaaru ceer ba. Ci noonu lañ ko yóbboo ca hôpital régional bu Amadou Tidiane Ba bu Sédhiou, téye ko ca morgue ba ca côté Kolda Saare Bidji. Foofu tamit taw ba faat na fa ñaari gune. Keneen ku faatu di Makhtar Diagne, nekkoon fii ci Groupe Futurs Médias, animateur ci xalaas. Démb la génn àdduna nag, ginnaaw ba mu tawatoon lu yàgg fële ci hôpital principal la ko yëf yi dale. Dégg ngeen sànq CTO, dégg ngeen témoignage yu Mamadou Ndoye Bane nga xamee ni moom moo ko jëloon muy liggéey ak moom ca émission boobu di xalaas fële ca rajo Futurs Médias. Du ñàkk laata ñuy pare info matin nañ leen jox détail ci obsèques yi, naka la ñu koy amale. Ñu jeexale ko ci soxna Aminata Touré mi nekk ci coalition Diomaye Président. Moom nag démb la doon janoog taskatu xibaar yi di joxe xalaatam ci yorinu réew mi depuis 100 jours bi ko Bassirou Diomaye Faye jiite. Président Bassirou Diomaye Faye moom nag attaqué na ancien collègue am yi nga xam ne ñoom la bokkaloon APR, di rafetlu tamit jamono yi nañu yore réew mi. Moom ancienne garde des Sceaux wax tamit ci fonds yi nga xam ni dañ ko jagleel président de la République, mu ne lu normal la. Dégg ngeen ko sànq ci xibaar yi ci nasaraan, soxna Dieynaba.
Merci beaucoup, jaajëfal la bu baax a baax, Cheikh Tidiane Diawo. Ci kanam dinañu dem kon de quoi est-il le nom, danañu dem kon ca Sandaga ak Cheikh Diop. Mais en attendant, ñu ñëw ak yéen ci xibaar yu biti réew yi, ànd ci ak Maymouna Ndiaye. Maymouna Ndiaye ci wàllum page internationale. Ñu dooree ko ak kon Maymouna, Union européenne, commission bi nga xamante ni dañ ko épinglé, justice moo ko épinglé ci mbirum vaccin wu Covid.
Ni nga ko waxee noonu la Jéena ba, ndax dañoo seetlu ni amul woon transparence ci biir contrat yi. Ñu ne dañ koy sikki sàkka, ba tax na commission bi fi mu toll nii dañ ne am na ay xibaar yu bari yoo xam ni fësalu ko woon. Loolu la juge yi jàpp, ba tax na ñu ne dañuy neenal mbooleem contrat yoo xam ni doxoon na seen digg ak yenn ci ay laboratoire. Loolu nag nee nañu dañ koy censurer fi mu toll nii. Ñu dem États-Unis, foofu nga xam ne njiitu réew ma Joe Biden dañ ko testé mu positif ci Covid 19. Lii nag ci jamono bu ñuy amal campagne électorale bi. Moom mi nga xam ni boobaak léegi ñi fare ci moom am na sax ñu fësal ni bëgguñu mu bokk. Boobaak léegi fi mu toll nii dafa dakkal ay yëngu-yëngoom. Moom njiitu réew mi nee na dina xoolaat bu baax anam bi mu ciy demee, bu nga xam ni bilan boobu ñuy xaar bu tukkee dina xool ana nan la ciy demee. RDC foofu dafa am koo xam ni jàpp nañ ko ni dafa am ay guerre yu mu def. Moom mooy njiital agence bi nga xam ni moom moo yor guerre bi sax. Boobaak léegi procureur bu ñu yoree Cour des comptes, li mu gis rek mooy ñi ngi ko jàpp ci wàllum contrat consultance yi mu doon def. Ba tax na ñi nga xam ni ñoo jege ak moom nee nañu lii dañ koy tuumaal rek, mu laalewu ci benn yoon. Am na ñoo xam ni itam nee nañu liggéeyam amul benn si yoon sikki sàkka. Boobaak léegi 4 at ci ren mu nekk ci bopp.
Kuréel googu nga xam ne moom la ñu duppee Inspection générale des finances. Bu ñu jeexalee sport la ñuy def, dem ci Jeux olympiques yi nga xam ni fi mu toll nii jàpp nañu 4000 doomu aadama yoo xam ni nee nañu dañuy taqal suuf Jeux yooyu nga xam ni ci lañ nar a jëm. Ki ko xam ne di jëwriñ bi ñu dénk biir réew mi bu réewum France, moom sax teg na ci ne lu jege 800,000 yu toftal 70 ci ay enquête def nañu ko, ba tax na ci lañu sukkandiku ngir joxe bile décision. Tax sax nee nañu lii dafay taqal suuf sécurité bi nga xam ni moom lañ doon xeex di ci jox def ay tànku jéego boobaak léegi. Nee nañu bu ñu demee sax ba ci biir dina am million enquête yoo xam ni dina tukkee ci seen liggéey. Jeena ba mu mel ni fii la ñuy yem ak yéen tey jii ci xibaar yi fare biti réew ci wolof.
Jaajëf, jaajëfal la bu baax a baax. Donc Maymouna Ndiaye, Maman Teresa, merci ci café bi ak beignet yi surtout. Merci beaucoup ci ndekki.